Mbokk yi, nuyu nañ leen yéen suñu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen dalalaat jàmm ci seen émission gindeeku. Ni ñu koy defee saa su ne rek, di ci dalal ku nekk, waaye di ci waxtaanee lu nekk itam, mu nekk lépp loo xamante ne nag dafay yitteel askan wi, ndax léeg-léeg ñu bëri dañ ci wax seen maanaam seen ay jàngoro ak seen ay jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, bëgg nag ñu gën leen ci indil ay leeral. Loolu waral rek ñu daal di doxantuwaat ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy Yoff Apexi, centre médical Al Afia. Bu ñu waxee loolu nag, seen xel du dem ci kenn ku dul Cheikh Djibril Diallo. Liñ fas yéene waxtaanee nag, xam naa laataa ñu siy dugg rek, Cheikh Djibril, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoon teeg internet inforewmi.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa leen nuyu yéen mbokk internet yi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa monde bi yëpp. Ku ci nekk ci ñoom ñoo naan asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Djibril, ni ma ko waxee rek, comme askan wi moom yéen boog ñoom ngeen fi nekkal, te léeg-léeg seen ay kàddu, seen ay yi ngeen leen di baaxee daal doon na loo xamante ne daf leen di yitteel lool, ba saa su nekk dañ ci gën a bëgg ay leeral. Loolu waral ñu ñëwaat fii fas yéene waxtaanee nag li nga xamante ne sonal na ñu bëri nag ci askan bi, ba ñu bëgg ci ay saafara, rawatina mu suñu mbokku góor ñi, li nga xamante ne mooy lu ñuy wax rek éjaculation précoce. Ñu bëri nag am ci jafe-jafe bu baax a baax, ba léeg-léeg sax day dal ndaw ñi. Ñu bëggoon nga ñu wax rek éjaculation précoce moom, ndax nit mën na cee mucc, ak laataa ñu yegg foofu, lan ak lan moom mooy waral nit ñi di ko am, mu rawatina nag jamono ji mu bëri lool.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Soxna Fatima, ni nga ko waxee, éjaculation précoce nekk na loo xamante ni lu yaatu la, te dafa bëri ay façon tamit yoo xamante ni léeg-léeg nit ki moo koy teg boppam, léeg-léeg tamit nit ki tamit natt Yàlla lay doon ci moom, moom ñu judduwaale ko. Ñenn ñi tamit léeg-léeg tamit amaan na yenn lekk yi ñuy lekkee parfois mooy waral ñu dem ba am benn problème boobu. Mais lu jiitu avant tout, bëri na jeunes yoo xamante ne dañ may woo ñu bëri, ba ci ay mag ñoo xamante ni marié nañ, te li nekk indil fekk dañu foog seen kanam. Te foog sa kanam nekk na loo xamante ni lu garaaw la, surtout nga koy def ci toilette, moo xam ci toilette la, moo xam ci ñeneen. Moo tax ñu naan loxo tooke la. Lu tax ñu koy wax, ngay fooy sa kanam, bu yàggee force bu nga doon am dootoo ko amati. Te di nga dem ba benn moment, même boo marié, pour nga yëg sa bopp ni nga war a yëgee sa bopp du yomb. Am na koo xamante ni dañ doon waxtaan démb, mu ni ma carrément moom am na soxna de, mais lu koy luy problème am, soxnam saa yu ko solee tamit foog mu jël kanamam di ko fooye ba nii nii amatul benn yëg-yëg ci moom. Te bëri na ñoo xamante ni tey jii ñoo koy def, te surtout mu doon ay jeunes, surtout ñi nga xamante aussi am na yenn âge yi te mënuñ koo bàyyi parce que tàmm lu bon la. Boo tàmmee dara di ko def ba benn moment doo ko deful rek, day mel ni genre dose boo doon naan, moo xam café la, moo xam ataaya la, moo xam lu ci mënta doon. Mais l'essentiel, nit ki nga jéggalu sa borom, parce que yenn yi parfois Yàlla moo lay punir ci loolu, mooy dalay woon ni carrément lii tere woon naa la ko, def nga ko benn yoon mucc nga, defaat nga ko ñaari yoon mucc nga, ñetteel yoon bi nga bàyyi.
Waaw, loolu moom lu koy faral indi, nit toog di foyee boppam noonu rek?
Waaw, mooy léeg-léeg nit ñi ñu bëri boo xoolee ci film yi ñuy seetaan, bëri ñoo xamante ni ci toog yenn jotaay yi di ko seetaan, surtout tey jii internet nu mu yaatoo. Internet bi am nu ñu ciy def lu baax, am ñu ciy def lu bon, comme ni mbedd mel rek, am ñuy sol lu baax, am ñuy sol lu bon. Média yi tamit noonu la mel. Boo xoolee ñenn yi dañuy seetaan ba benn moment buñ gisul jigéen, gisuñ dara, fooy seen kanam. Ñenn ñi aussi buñ duggee toilette di sangu, seytaan dinaa ne, parce que dafa am ñaari seytaan yu fa nekk. Li tax Yàlla dina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale képp kuy dugg toilette da nga war a wax, jiite sa tànk càmmoñ, ngeen allahumma inni a'udhu bika min al-xubuthi wal xabaa'ith, parce que dafa am ñaari seytaan yi nga xamante dafa nekk, te bu fekkee ñaana ñaan boobu nga dugg pour seytaan dimbali day yomb. Boo xoolee saxaaba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu doon dugg toilette, bu ñu waxee ñaan ba pare, dañ doon leen jaral ñoom ñu jël ay xeer def ko seen gémmiñ pour bañ faa tudd Yàlla, parce que ni ñu doon sàmbalee Yàlla par rapport ak jamono ji nga xamante ni dafa yàqu, mooy foo bi bëri na, te nit ñi tamit parfois toog di seetaan film wala di xool benn lu tax tey jii ñun arab dina raaynu bil xaq, mooy bët dafa am àq, mooy benn yoon bi may nañ la ko, mais bu yàggee tamit seytaan moo naan xoolal, nga commencé xool. Li tax tey jii ñuy tere góor ak jigéen di wéet tamit, loolu aussi bokk na ci, parce que góor ak jigéen tey jii, li tax tey jii buñ toogee fekkee tamit ko nekkul loo xam koo xamante sa soxna la wala sa sœur la, seytaan day commencé dox seen maay nii ñaar, dinaa la ko xoolal partie bi, xoolal partie bi, kii est-ce que doo ko jege, kii est-ce que doo ko di. Mooy tax parfois yenn cas yu bëri tamit di am ci côté yooyu. Sëy bu bëri aussi tamit da koy def, mooy di foo ak koo xamante ne du sa soxna, di seetaan film porno lu bëri da koy def, di seetaan aussi di fooy sa kanam da koy def. Aussi tamit parfois nit ki di déglu ay musique lu bëri. Boo xoolee musique léegi amour rek la ñu woy, Nga toog di ko déglu, te seytaane bu ñu ko nee carrément bi si alquran dana musique. Nga toog di ko déglu, yaa ngi ci am plaisir. Plaisir boobu nga am nag moom mooy dem ba wax yu bëri ci yow. Parce que ñenn ñi dangay xool tey jii pour ñu am plaisir dëgg-dëgg foog ñu déglu musique. Ñenn ñi pour ñu am plaisir dëgg-dëgg foog ñu seetaan film. Ñenn ñi sax dañuy dem ba benn moment même bu ñuy seeg seen soxna sax, pour ñu nekk dëgg-dëgg foog ñu xalaat beneen xale yu jigéen ñu soog a mën a yëg seen bànneex. Te pourtant ñoo ngi jàkkaar seen soxna de, mais mënuñ am ci moom plaisir. Mais foog seen xel dawal beneen soxna wala benn image bu ñu doon gis pour mën a yëg seen bopp. Li ko waral parce que nit ki yow yaa ko yaree noonu sa yaa yaree noonu sa bopp. Moo tax nit ki booy tàmm rek lu ñu naan tàmmal lu baax.
Tàmm la rek, tàmm lu baax.
Mais gis nga ndaw li tax Yàlla gën a soxla ndaw ka mag, parce que ndaw bi nga nekk sa diggu dënn ci la la Yàlla gën a soxla. Parce que ndaw moo mën a jaam Yàlla normal. Ndaw ci la la Yàlla gën a soxla parce que yow yaa mën a def yenn mouvement yu bëri. Mais boo demee ba yenn âge yi après yow mënatoo dara.
Dëgg la.
Xam nga te yow bi nga nekk sa buntu àdduna ci nga war a mën a commencé yar sa bopp, xam ni carrément Yàlla jox na la xel, yow yoon bi nga war a jël, ëllëg war nga am njaboot. Lan moo gën a metti nga yor sa soxna nga nekk ak moom ci biir kër doo ko mënal dara. Tey jii dangay xool am na soxna yu bëri yoo xamante foo leen jàppee seen jëkkër di leen manipuler, di leen def yu métti, yooyu dafa métti.
Dafa metti.
Mais en tant que góor yow loolu bu la dalee yow jégalu sa borom aussi nga dem faju ji ci ni nga ko war a fajoo. Bu fekkee tamit da ngay rus dem ci nit, xam nga ñun façon bu nekk dañuy gis yow ñëwal ci ñun sa jàngoro boo ko waxul tamit du faju.
Dëgg la.
Ñëwal ci ñun wala nga wooñu ñun lu ci mënta am nañ la jox ay conseil, jox la ay garab yoo xamante ni incha allahu rabbi boo koy jël ci kàttan Yàlla di nga gis sa tawfeex.
Kon daal su ma la déggee bu baax, éjaculation précoce moom li nga xamante ne mooy wàllu plaisir di ko am tout le temps tout le temps dina dem daal ba causé ko lu mel ni comme déglu musique ak ni nga ko waxee. Léegi nit moom naka la mën a def kon ba muccal boppam ci loolu?
Fatima, doomu aadama yaa mën a yar sa bopp mooy lan? Boo xiifee da ngay dem lekki, n'est-ce pas? Boo maree da ngay dem naani, boo amee sa soxla da ngay dem. Mais toujours dañ naan day mel ni tey jii ñu ne président moo la woo tey pale, booy dem nooy def? Da ngay solo correct, boo toogee tamit da ngay correct. Yow sa bopp yow lu tax Yàlla di naan parfois jaam bi ittaqullah haythuma kuntum, ragalal Yàlla ak foo munti nekk. Parce que yow pour nga mën a yar sa bopp nga xam ni carrément ma daam ma dem ma gisuloo ma sàmm gisuloo, mais Yàlla moo lay gis. Mais ci biir yar bi nga yar sa bopp ci la la Yàlla di suturaal ci lu bëri. Seytaan aussi ci lay mën a profité parce que boo wéetoo yow kese seytaan moo lay wéttali.
Dëgg la.
Mais seytaan boo xamee kii nii dafa pare, dafa ragal Yàlla dëgg, te aussi tamit lu muy def dafa dëgg ci moom, toujours dootul amati benn accès ci yow, dootul amati benn force ci yow, parce que seytaan lu daif la. Parce que Iblis bi mu tëkkoo fëgg dëndam ne carrément Yàlla naa attaqué sa jaam yëpp gauche ak droite ak ndeyjoor ak càmmoñ ak yëpp, Yàlla nekk sëf jaam ba ma gëm. Kon jaam bi toujours yow del dimbali ko Yàlla, parce que Yàlla moo ne fadkuruni adkurkum washkuru wala takfurun.
Dëgg la.
Yàlla boo ko nekkalee rek mu nekkal la.
Dëgg la.
Pour nga nekkal Yàlla nag foog nga nekk comme anam bi ko Yàlla bëggee, moo xam sa environnement la, moo xam ci sa jëfin la, moo xam ci lépp la incha allah. Nit nag mënoo jaamu Yàlla à cent, nga jaamu Yàlla à 100% tamit parfois dina xaw a jafe, mais nga góorgóorlu, nga góorgóorlu moytu yenn yi, xam nga di def effort di ñaan Yàlla di ñu dimbali incha allah rabbi ba kàttan gi ñëw ak force bi yëpp incha allah.
Nga góorgóorlu.
Te Yàlla nañ Yàlla def dëgg-dëgg jullit incha allah.
Amiin. Kon daal su ma la déggee, éjaculation précoce daal ngir nit ñi mën cee muccal seen bopp, ñu yar seen bopp, waaye itam tegu ci diine, tegu ci lislaam, def li leen Yàlla sant. Buñ ko defee yaakaar naa ne dinañ ci mën a génn. Waaye éjaculation précoce am na ñu koy xam ñuy wax impuissance sexuelle, mais loolu am na différence de.
Waaw, am na ñoo xamante ni pour mu jug problème lay doon, fokk ñu nekk ci ba ci kanam. Am ñoo xamante bu ñu jugee ci saa si dañuy daanuwaat. Am ñoo xamante dina jug mais doole bi day wàññeeku. Am na ñoo xam dina jug mais ndox bi du day manqué, mooy dose ndox bi. Moo tax dafa bëri ay façon, mais dose bi toujours bu manqué tamit li ci ëpp tamit mooy siti bi, parce que dafa am yoo xamante ni dafa nekk sa biir yaram, bu fekkee da nga koy lekk day tàngal ndox ba mu tàng. Comprendre léegi wallax jaan yi nga xamante moom mooy former doom yooyu nag day dee.
Ok.
Bu dee nag nit ki dootoo amati ci yenn kàttan yi nga xamante war nga ko am, comme ci côté am doom daal lay waxee. Bu fekkee tamit téye na dëgg-dëgg, léeg-léeg am na ay genre rein yu mu jàpp ci biir, day dem ba téye, day téye sa naq, day dem ba téye sa ndigg. Léegi ndigg mooy yax bi nga xamante ni moom mooy tax doomu aadama mën a taxaw. Bu fekkee yax boobu dem nañ ba téye ko, yow dootoo mën a fonctionner normal, sa kàttan tamit force mooy nekk tamit sa naq. Bu fekkee loolu tamit neer yi dem na ba bàyyeeku, comme nga doon fooyee sa kanam wala ngay lekk yenn yi, day dem ba day lâché. Te bu lâché yow kàttan sëy bi nga waroon am dootoo ko amati normal, plaisir bi nga waroon am tamit dootoo ko amati ci sëy tamit incha allah.
Ok. Kon daal mu mel ni bu la dalee yow ci sa bopp dootoo mën a am plaisir, doo mën a satisfaire sa jabar, waaye itam am doom sax mën na la ko xañ.
Dala koy xañ parce que bëri na ñoo xamante ni tey jii c'est rare léegi nga gis jigéen sëy jugaa rek ëmb, bëreetul, bëreetul. Boo xoolee léegi ci xale jigéen ñu bëri tey jii dinañ sëy lu mat 1 an ba 2 ans, Ñenn ñi ñoo koy bëgg di def ay plan, mais ñenn ñu bëri aussi tamit feebar moo leen koy def. Parfois boo demee hôpital ba ñu defal la écho wala genre, bu fekkee gisuñ ko rek, dawal nga faju ci ñi nga xamante ni ñooy faj ci médecine prophétique, incha Allah. Boo leen xoolee, amaana incha Allah dinañ gis sa jàngoro, te buñ ko gisee sa jàngoro pare, nga dimbali ko Yàlla, julli ñaar rakk, ñaan Yàlla defal la shifa, incha Allah rabbi, Yàlla dina la wér.
Kon daal mën nañ jàpp ne muy éjaculation précoce, muy impuissance sexuelle ak ni nga ko décortiquer sànq, comme dafa bëri façon yooyu noonu yëpp, mën nañ ne cause yi koy joxe daal benn bi la, mën na nekk benn.
Non, cause yi dañoo bëri.
Dañoo bëri.
Mooy ñii dañoo fooy seen kanam, ñii dañuy fe seetaan film X yu bëri, ñii dañuy déglu musique lu bëri, ñii dañuy jaxasoo jigéen ñi lu bëri, ñii dañuy foo lu bëri ci côté jigéen. Ñii aussi tamit parfois siti day bëri seen yaram, wala hémorroïde bëri seen yaram, wala ñu am ay problème yoo xamante ni yeneen la ci biir, ay genre kyste mën nañ ko am ci seen biir naq yi wala genre mel noonu, wala am yeneen jàngoro yoo xamante ni lëmas seen biir yaram, comprendre, comme côté articulation yi. Léegi nit ki loolu bu fekkee jot na ko, ñun bu ñu wooyee wala ñu toog ak moom, bu ñu ko consulter, dañuy xool carrément lan mooy ndeyu jàngoro bi. Léegi bu ñu xamee luy jàngoro bi, ci lañ la commencé conseil garab yi noo koy jëlee ak noo koy utiliser, incha Allah ba am tawfeex. Am na mag ñoo xam ne bu ñu demee ba am ay âge de 60 ans, 50 ans, dañuy commencé am prostate. Bii nii ngay gis nii sirop la pour prostate. Efficace na ci trop, macha Allah. En même temps aussi dafa am garab yu ñu koy boole, te garab boobu bu koy jël, incha Allah dina gis tawfeex. Muy garab bi bu koy jël, incha Allah.
Ñi am prostate.
Ñi amee prostate ba pare dañu am problème impuissance.
Impuissance.
Te bu ñu koy jël, incha Allah dinañ am kàttanu sëy, te incha Allah rabbi bu fekkee dañu bëgg am doom tamit, incha Allah dinañ am doom.
D'accord.
Parce que ndox bi tamit da koy defaraale, incha Allah.
Kon daal képp ku am, muy góor ñi, ñi nga xamante ne am nañ jafe-jafe ci wàllu woowu, buñ ñëwee ba seet si leen, boo leen leen consulter, di ngeen mën a xam lan moo ko waral ak yan anam ngeen di jaar ba mën koo saafara. Waaye comme li wàllu prostate la, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu loolu dal.
Incha Allah. Bii nii tamit aussi jooni jooni la, base de miel la, composant bi ay garab yoo xamante ni naturel la, amul benn effet secondaire. Nit ki bu koy jël, incha Allah rabbi dina gis tawfeex bu baax a baax, incha Allah.
Jooni ok.
Waaw, bii mooy jooni jooni. Am na jooni jooni boo xamante aussi en poudre la, moom aussi moom pour force la tamit. Aussi tamit day defaraale moom aussi ndox. En même temps aussi dalay may tamit puissance bu baax a baax, incha Allah. Am na ci ay façon yu bëri yoo xamante nit ki bu ñëwee, yoo xamante ay lem la ak genre mel noonu. Comme ñenn ñi nga xamante aussi parfois dañuy dem di sentir benn moment bi seen kanam commencé dellu, am nañ garab yoo xamante aussi tamit boo koy jël, muy bii nekk lee ci affiche bi noonu, yooyu yëpp aussi tamit nit bu koy jël ci kàttan Yàlla, incha Allah dina dem ba commencé jot boppam bu baax incha Allah.
Loolu tam feebar lay doon daal, kanam bi jékki-jékki commencé.
Waaw, ñenn ñi dafa am benn feebar, damay fàttali ni ko olof di wooyee, loolu dina dem ba tax ku góor ki sa kanam day delluwaat.
Ok, day am lu koy
Stress bu bëri aussi tamit dina tax nit ki sa kanam delluwaat. Stress tamit day bokk na ci li nga xamante ni day wàññi kàttan sëy tamit, incha Allah. Mais l'essentiel ak lu ci mënta am, ñun boo jokkoo ak ñun, ñun dinañ la consulter, incha Allah. Te lu ci mënta am, incha Allah dinañ ñaan Yàlla saafara la ko ba pare jox la ay garab yoon boo koy jël, incha Allah di nga gis tawfeex.
Te
Am na aussi ay café yoo xamante aussi dañ koy defaraale. Parce que bëri na ñoo xamante ni tamit ay mag lañ, fekk dañ koy rus a wax seen soxna wala genre mel noonu. Fekk problème bi li koy waral mooy seen jëkkër bi ñu ñemee wax yenn yi wala dañ koy rus. Mais ku jigéen ki mën na ko def ci sutura, def ko ci café, jox ko ku góor ki, incha Allah mu naan ko pour Yàlla defal ko shifa, incha Allah.
Te itam yii nii yëpp di garab yoo xamante ni nii na koy composé.
Plante naturelle la, amul benn effet secondaire,
amul effet secondaire, te aussi nekkul loo xam ne calmant lay doon, donc day traité.
Amee waaw, bu fekkee traitement bi aussi tamit am na. Garab benn boîte booy jël rek mën laa traité. Mais traitement bi dina durer un mois 10 jours ba un mois 15 jours. Boo koy jël chaque jour, incha Allah, dafa am ay sélection garab yu ñu lay jox. Boo koy naan chaque jour, incha Allah dootoo dépendre ci ay garab wala genre bi noonu. Mais saa yoo soxlaa sa bopp, incha Allah day gis tawfeex, incha Allah.
D'accord, Cheikh Djibril, ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu mujj bi rek mooy comme yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon duwaa bu muy wax ci ñaari way dencante, bu ñu demee ba soxla seen bopp, nañ ànd ak njàpp. Ba pare julli balaa ngay tëdd sa kaw la, dañ ko war a fëgg ñetti yoon. Booy toog nga ne a'uudu billahi mina shaytaani bismillahi Rahmaan, nga def say duwaa. Boo mënul yenn duwaa yi nga xamante ni moom nga war def say azkar pour guddi gi, mu nga def faatiha benn yoon, ayatul kursi ak ixlaas ak falak ak naas, nga tëfli sa yaram yëpp. Boo demee ba soxla sa soxna nag, mun nga def duwaa bi allahumma jannibni shaytaan wa jannibna shaytaan ma razaqtana, incha Allah. Nga ñaan Yàlla barkeel guddi gi daal. Te bëri na xale yoo xamante nit Bu fekkee dimbali ko Yàlla, moo xam ci lekk la, moo xam ci naan la, moo xam leneen, seytaane ciy lëmasu. Mais lii boo koy def, incha Allah rabbi, Yàlla dina la suturaal te dina la musal seytaan, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Djibril, ñu di la jaajëfalaat bu baax a baax ci temps bi nga xamante ne rek accordel nga ñu ko ak waxtaan bi nga xamante ne moom lañ doon seq, mu am solo lool nag, di loo xamante ne yitteel nañu bare bare bari ba ku ci nekk rek di ci indi laaj ngir mën ci am saafara, muy wàllu impuissance sexuelle, wàllu éjaculation précoce ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ñoom daanaka sax ñoo bokk daal jàngoro ji. Kon dégg ngeen li nga xamante ne moom la ci Cheikh Djibril wax, cause yi koy joxe, ngeen fexe ko moytu, waaye itam ku mu dal naka ak naka nga fas nga war a def rek ba mën koo saafara. Ku mel ni ba ñëwee ba ci moom, yi mu fi wax ni yépp ci garab yi, moom dalay topp, suivre la ba daanaka sa jàngoro saafaraw. Kon nag ñoo ko déggandoo, mu nekkoon li nga xamante ne rek moom lañ leen indil ci seen émission Gindeeku. Amoon mbégte lool nag jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko ni ñu koy defee saa su ne ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, waaye di ko jaajëfal bu baax moom itam Cheikh Djibril Diallo. Di leen dig daje rek ci beneen jotaay ak beneen waxtaan.